Jaajëf Mamadou Lamine, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaa ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi bàyyi xel ci RFM 94.0, seen journal des faits divers xalaas. Ànd ceeg ba tey équipe bi nga ciy àndal rek, Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye, siyaar naa la bu baax sama wàcc.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi la koy delloo bu baax, di la nuyu, di nuyu Passepartout, di nuyu waa Sénégal, di leen jéggalu nag ci li émission xalaas amul naka démb. Donc programme bi moo bari woon changement. Jéggalu leen ci bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne waxtu bu nekk dañuy teewlu xalaas. Jéggalu également auprès des partenaires ñi nga xamante ne ñooy sponsors yi ci émission beeg liñ ko deful démb.
Am na solo non passe.
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp. Li nga takk sa loxo bi rafet na trop.
Lépp a ngi dox. Ah waaw, fii la am ci ginnaaw. Ndiaye, loo wax ci sponsor yi nga ni?
Partenaires yi tàmbale ak eau minérale naturelle pure mu di Eau Kayar. Eau Kayar am ci format yëpp: 33 centilitres, 50 centilitres, 1 litre 50, 10 litres ba ci 19 litres. Eau Kayar di ndox bu baax te sell, am qualité bu mat sëkk, accessible également ci grande surface yeeg ci yi nga xamante ne ji ñoom ñooy boutique yi ak marché yi. Numéro téléphone Eau Kayar ngir commande wala ay information: 78 106 82 82, 78 106 82 82. Marque téléphone bii di Mion également, di téléphone Android, téléphone simple wala tablette, marque bu baax te garantie, am garantie 12 mois ak service après vente boo xamante ne ji Mion da koo teg ngir bu ngeen jëndee téléphone wala tablette Mion, ñu leen koy toppal, di leen ko toppatool. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, partenaire ci xalaas, nekk fi nga xamante ne ji moo di fépp ci réew mi. Seen numéro téléphone ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal: 77 479 63 38 wala 33 821 54 57. Touba Darou Salam Distribution nekk HLM Sodida, amit magasin fële ca marché de rue, marché central, rue de la Gare, du marché bu mag ci Thiès. Seen numéro téléphone ñoom ñi indi Dolka di Touba Darou Salam Distribution: 77 417 54 64 wala 77 549 03 20. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gaamu vite fait bi, seen numéro téléphone 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Gaamu vite fait am léegi crème épilatoire boo xamante ne ji dafa efficace, am na savon king anti acné wala aloe vera. Loolu mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Comme waxtu wee tollu fi, Aba, ñu sóobu rek ci xalaas bi.
Ayca passe, xalaas express dafa am wala nañu ñu wala ñu dem ci xalaas gi?
Non, awma express sax, mais kii Ndiaye. Balaa ñuy ñëw ci xalaas bi nga waxoon nañ koy téye ba Aba ñëw, mooy bu vendredi ba, dam lay jox ñaari yu xaw a gàtt. Benn bi alerte la, beneen bi dafa am benn boy bu doon xeex ak benn copain wam, kooku bàyyi ko ba mu tëdd, mu jël essence sotti ko, daal di koy taal.
Taal waa ji?
Waaw.
Ah bon?
Fële ca Tëngéej. Waaw.
Ba kim taal deewul?
Non, deewul nag, mais sonn na. Sonn na lool. Boo xoolee photo yi moo ne photo bee nekk ni mooy moo la woon sànq. Ñoom ñaar ay mécanicien lañu. Mais Ndofane lañ dëkk. Waaw, jàppante nañ nag, ñoom ñaar yëpp Ndofane lañ dëkk. Ki ko taal na dafa daw.
Ilaha illa.
Mais Rufisque la yëf yi xewe.
Waaw, papaay booy bi mooy wax nii.
Ndimbal laa ci bëggoon. Bi booy bi da doon xeex ak benn booy. Xeexuñ sax, dañoo xawoon am benn problème rek. Bi ñu amee problème, discutation yi ña jàppal bàyyil ñu booy bi fàtt na ko, ñu tëdd di nelaw. Ne na booy bi dem ut essence, fekk mu tëdd, mu sotti ko, muy nelaw, mu sotti ko tombé ci mala bi la tëddoon, mala bi jàpp, booy bi jàpp, noonu la ko taalee. Waaw, mu mel ni fi mu ne mu ngi hôpital Camp ba Camp Thiaroye. Instant daal booy bi fi mu toll nii dafa daw, def nañ plainte bi, mais booy bi dafa daw, kenn gisu ko.
Kii ñu taal nii, kii sama doom la. Kii ko taal Ndofane la dëkk, mais ñoom Tëngéej lañ doon liggéeyee. Mécanicien la, ancien lañ doon liggéeyee Tëngéej. Ñoom ñoo bokkoon garage Tëngéej la, ñoom Tëngéej lañ nekk, mais ñoom Ndofane lañ dëkk. Biñ defee plainte bi, Tëngéej lañ def plainte bi encore, mais booy bi dafa daw moom. Dimanche bële, dimanche bële, démb la am ñaari dimanche.
Affaire bi da koo sonal. Fi mu ne ñu ngi woon hôpital Thiaroye. Problème bi lan mooy lii, dañoo xaw a mooy loolu, yaa ma gën a xam. Li ñuy laaj xaw na bëri te instant bi nii salle bi mu entraîné keroog dimanche la ko entraîné, dañ ne ko 10 jours la fay nekk, 100 000 la ñuy fay. Heure bu fa defee 10 jours yu nekk daal, dañ fay 100 000. Yaram bi day gën a fa gën a métti. Ku ñu si jàppale daal lañ bëgg, ku ñu si jàppale. Booy bi li ma la waxoon daw na. Booy bi Ndofane la dëkk, booy bi ko taal Ndofane la dëkk, moom si boppam Ndofane la dëkk, ñun Ndofane lañ dëkk.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Soxla nañ ndimbal de.
Ma ne ñi soxla nañ ndimbal de.
Waaw, soxla na ko dimbali nag, wax dëgg Yàlla.
Te ki def lii jàppaguñ ko.
Daw na.
Xam nga sax lu tax muy naqaree lijjanti mooy dégg nga ñoom nee nañu kiñ ko def ak ki ko def yëpp ñoo bokk fuñ dëkk.
Mu ngoog.
Xam nga Ndofane Saalum la nekk. Te xam nga Saalum Saalum yi ñoom ku leen xam-xam leen ci bëgg mbokk. Ça veut dire que gis nga lii tey même man ragal naa bu ñu demoon ba jàppe waa ji du mujj fenn. Mais pour le moment nag balay yëf yi di ñaaw di gën a ñaaw. Waa ji dégg nga li wax, nee na amuñ luñ ko faje. Ma nga hôpital Camp Thiaroye ñu Amuñu luñ ko faje.
Camp Thiaroye, waaw.
Bu weesoo ñi nga xamante ne ji xëy na bëgg nañu jël seen doole, seen alal def ko dimbali ko ci nit ko toll ci diggante dund ak dee. Ki ñu ne moo ko taal, bu dee dëgg la, na ay mbokkam njëkk a jóg.
Waaw.
Parce que bu dee seen gàcce lay doon. Te xam nga àtte ku taal nit bokkut ak àtte ku rey nit. Waaw. Tey bu ñu ko jàppoon nii toppee ko ay tuuma yi moo ko taal, xaw ma nu ñu koy tuddee seen kii terme yi. Du bokk mukk ak bu ci waa ji faatoo. Peine yi du bokk.
Dañ ko teel a faj kon.
Nañ ko teel a lijjanti. Parce que kii daw jarul daw. Parce que même boo dawee ba rëcc police ak gendarmerie, mais xanaa di nga jàkkaarloog sa mbokk mi.
Ëllëg.
Déedéet, ëllëg sori na bu ñu tabaskee daje Ndofane
Looy def ba demaat seen dëkk? Dara jaru ko. Dëgg la de. Dëgg la de.
Ñu dem.
Ndiaye.
Waaw.
Lu policier bi def?
Faux policier.
Du kii du vrai policier.
Agresseur bu mag la fii ci corniche bi.
Waaye kii bu ma def nii waaye.
Ñii dem ci corniche bi dañ moytu.
Corniche su Ndakaaru bi.
Waaw. Day am benn waay bu ñëw présenté wu comme policier, laaj la say pièces ak yooyu.
Ban corniche la bi fees dell ak ay policier nii?
Waaw, fii côté nu ñu koy waxee sax Côté fi ñu bind bienvenue à Dakar.
Fi ñu entraîné nii.
Ci Mermoz bi noonu.
Ah d'accord.
Côté boobu, xam nga côté boobu souvent day xaw a wéet. Daaj day ñëw laaj la say pièces ak yooyu noonu. Du ca yam. Day jékki-jékki génn la nga ndim paaka bu xoolee fekk foofu wéet. Def na ko ñaari xale yu jigéen, jël seen téléphone, laaj leen seeni code.
Code lan? Code
Code téléphone yi ñu tijji ko. Visible nag nee na waa ji yàgg na fa def yooyu, dafay sax agressé ay couple.
Day ñëw ne la policier la.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, kii bi daal exactement Olympique Club noonu ci suuf, soo wàccee noonu am na fu ñu bind bienvenue à Dakar, te wàcc noonu ci suuf ci kii bi dem ci plage yu Mermoz bi noonu, foofu la gaa bi nekk. Léegi da ngay ñëw mu mel ni policier la, noonu la def xale yi. Waaw, ne leen seen pièce, ah loolu leen di def fii heure bi boobu il faisait 22 heures. Dégg nga, di leen fouiller, jël seen ubbi seen bagage yi, waaw, jël seen portable yeeg AirPod yi ñu yoroon yëpp jël ko, ne leen nag jox leen ma seen code bi, ne kenn ki nu wool keneen ki, kooku woo ko mu wax la même chose keneen ki aussi pour mu woote, ne leen code yi ñu déverrouiller téléphone yi. Léegi mu jël téléphone yi yëpp, fouiller seen sac daal, jël li fi nekkoon xaalis bi yëpp, door leen ne xanaa xamu leen ne agresseur laa génne laa wax, nee na ngandum paaka, ne leen ayca dem leen. Noonu la leen def, dépouiller leen complètement. Léegi bi ñuy wàññeeku nag la gardien bi nekk foofu, vigile à côté, ne leen kii moom c'est pas la première fois mu koy def, temps yére def na ko ku nekkoon ci biir otoom toog di xaar keneen. Waaw, mais noonu la ko agressé. Mais kooku policier yi suñ ko bëggoon jàpp nañ ko jàpp, parce que suñ ñëwoon aussi civil rek mel ni kuy ñëw foofu mën nañ ko jàpp. Waaw, parce que loolu dafa yomb. Nee na day des fois kagul lay takk, gardien yi ne foofu moom gis nañ ko, sorewul, dañ ko dox ñuy génn ay 21h45, 22 heures yooyu wala 22 heures moins, avant 22 heures daal juste. Waaw, heure yooyu la, xam nga noonu guddiwul noonu, heure yooyu la daal. Parce que gars bi il paraît que c'est pas la première fois foofu daal lay nekk daal di rôder autour. Des fois mu nekk vigile bi nee na même ay couple sax da leen di agressé. Waaw, des fois day takk kagul nii, sol ay manches longues yooyu, te dafa il est un peu costaud. Soo ko gisee daal da nga koy teg ay policier, da nga koy teg parce que ñëw ne la c'est la police, waaw, laaj la pièces yeeg yëpp.
Mettiwul de.
Te fi muy wax boor boobu noonu dafa am ay wala ab ambassade bu fa nekk. Ambassade Égypte ci côté yooyu la nekk.
Kër président Macky Sall soriwul foofu.
Club Club olympique côté yooyu la nekk.
Mettiwul de. Kii naqariwul jàpp. Ñaari agent GIGN, ku góor ak ku jigéen, ñoo fay xëy rek def fa chaque 22 heures ñu dem fa naani ko wala dem fa taxawaalu noonu.
Léegi ñu max ko waal.
Di ko xaar, waaw.
Foofu amul koko de.
Waaw, non, mais ñu dem fa di toogaalu noonu rek, ñaari agent GIGN rek ngay jël.
Amul koko.
Ne leen yéen seen mission ci semaine bii mooy 22 heures ngeen génn dem taxawaalu ne.
Voilà, te Nañu dimbale buñ ko jàppee.
mais ni couple.
Nañ ci communiquer.
Si.
Parce que xam nga fi mu nekk nii ñi wax nga dégg, mais am na ñeneen ñum tiital.
Si.
Buñ ko jàppee ñoom boo xam naa dinañ ko jàpp. Mais buñ ko jàppee nañu communiquer bañ xam ne danger écarté.
Ba pare nag Ndiaye, foofu dañ ko war a sécuriser de.
Parce que bari na problème yu am ci couple yu bari, fa lañ koy réglé. Génn doxantu corniche.
Waaw.
Toog waxtaan nii en plein air. Hee Ndiaye, fa ngay mën a baalu, fa nga koy mën a defee te kenn du ko fekkee. Nga baalu, ñu baal la, ngeen dëgg yéegaat seen oto dem ñibbi seen kër. Xam nga Ndiaye, bu xale yi ñëwee ak cousine yeeg cousin yi dëkk ci kër geeg jànq yeeg yooyu, kilifa mënta baalu foofu ci seen kanam.
Waaw.
Faaw corniche ba rek.
Wala Wala nga ñaari jabar, xam nga mënoo baalu aaw bi ci biir kër gi, faaw da ngay gàddu.
Ca mbedd ma. Faaw nga jël ko yóbbu corniche. Donc nañu sécuriser corniche bi. Dañ ko raxas ba mu set. Ban respect ngeen ma jox yéen ñaar ñi? Lu bees la wala ban considération ngeen ma jox ba xalaas war a daw ngeen ni dañ koy denc ba Abba ñëw? Man lii jaaxal na ma trop.
Non, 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 du man de.
Li pièce la de.
Non, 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 laajal Ndiaye.
Toll naa fi nii. Dama tiit. Li xalaas lan la?
Loolu moom laajal Ndiaye. Laajal Ndiaye.
Li xalaas lan la, Ndiaye?
Nit ku dof.
Ah, ku wérut la.
Voilà.
Ngeen nañ xaar ba ki wérut ki ñëw. Ñu teg xalaas ku wérut ki.
Ah, yaa ko non, xam nga boobu noonu. Waxtu yi dañoo daboon muy benn. Ñaareel ba mooy dafa am loo xamante ne ji buñ koy waxtaanee, day baax ñun ñëpp ñu yemb. Maanaam ñu fekke ko. Moo tax bi mu ko bëggee teg, ma ne ko non seulement boo ko fi tegee, seeni borom liñ ci bëgg mën nañ ko bañ a am. Nit ñi niñ ko bëgg a déggee mën nañ ko bañ a déggee noonu. Mais aussi damay bëgg suma rakk Aba fekke ko.
Sa xarit.
Waaw.
Sa xarit.
Nii la ko waxee.
Ababacar. Yow xanaa yow boo jógee ci rajo bi dootoo déglu rajo bi. Yi fi xew yëpp dañ la koy nettali si ginnaaw.
Lu bizarre nag Ndiaye. Lu bizarre gi noonu nag.
Ndiaye, sama oto déjà mun jàpp RFM benn.
Waaw, léegi yow la, yow loolu ngay def ci télé bi, émission bu bees boobu nga xamante ne ji kër gu dugg da ngay fekk ñu koy seetaan. Nan sama.
Sama fun show.
D'accord.
Sama fun show la. Musul am ci Afrique, waaw, musul am Sénégal ak ci Afrique.
Leen de Fii laa leen koy waxee, buy pare ngeen di tooy. Fii laa leen koy waxee, di ngeen ci nekkee, buy pare ngeen di tooy. Man Ndak Touré rek laa ci yërëm. Ndak Touré rek laa ci yërëm.
Léegi.
Waaw.
Xalaas gi paas, xalaasu lan la?
Ndiaye, Aba ndaw si.
Déedéet, non, non, am lu gën a gàtt. Déglu.
Acca.
Sama doomu rakk te xale bi dafa am feebar boo xam ne daal dafa yéeme, ndax gis nañ façon feebar bu nekk, waaye bu mel nii moom jafe naa gis. Feebaru xel la. Booy xool 15 at la ci ren. Fu nekk doo nañ ci, dem nañ dalal xel, dem nañ Rofenel, dem Njàmbur Siin, dem Ngoy ma biigee jéey jamono Alsaan Sekk Ngoy, yóbbu ko Silaan, yóbbu ko ñokket, yóbbu ko dëkk bu ñuy wax cax, internet ko fa. Loo def rek dafa mel da ko rakkaay. Mënul xool yaayam, day màtt yaayam di ko dóor. Yaayam mat laa la lal lalam bépp dammate nag. Rajo du fa tàkk, da lay toj. Man mi toj na sama rajo, toj télé yaayam, coin yi mu toj leen. Sama bu ne 10 oto ci oto bi mujj keroog samedi, ambulance yi.
Looy def ci oto yi?
Toj parabis bi lay bañ a gis. 10 oto ci li ñu xam toj na ko. Doom ji nga xam ne xam nga rek àddana neexul, am na ñu gëm Yàlla, am ñu gëmul Yàlla. Doom ji man maa ko yore.
Dafa am doom?
Am na doom.
Moom jigéen la?
Moom jigéen la. Doom ji wax dëgg Yàlla jàppale na ma ci trop. Fi mu ne nag rab yi ci doom ji lu ko xiir da koy dóor, du fanaan ci kër gi.
Ñaata la amoon?
War na am ay 23 at, mag la.
Dafa amoon jëkkër?
Amul jëkkër. Daf doon jàng, dem na ba def defee ki doon def entrée en sixième, te ba guddi affaire bi dikkal ko, mu ne day dem, ñu koy téye boobu ba tey ne amuñ ci benn dal. Doom ji xam nga xale yu góor rek baaxuñu, seetuñu, am ñu seet Yàlla, am ñu am seetul Yàlla, dañ ko koy jox. Doom jaa ngi ma yore, waaw.
Te doom jooju tamit da koy métti?
Da koy dóor temps yi, loolu la xewal, dama koy dóor, jël yatam, su defee man tam ma jël yat. Yaayam di ko jur nag moom dafa jooy ba amatul kàttan, day mat fu dagg-dagg jekk yaramu yaay ji mi ngi ci. Day fekk nit toog mu song la, bu ndee lekk mu ne këfit bool bi këpp.
Xanaa daa am doole?
Dafa am, mais xam nga rab yee koy dimbali. Nun daal ci fitna lañ dëkk, fitna. Amuñ na lu guddi, amuñ na lu bëccëg. Ñun dañoo uf hôpital yi, jigéen biir dañuy génn dem di defee ay analyse yooyu, mu kar leen di bipp ak ñoom ndox yi, te xam nga itam loolu wóorut. Man noonu nag dama koy wax.
Léegi wax nga fii léegi ay oto yu mu toj. Oto yooyu seeni borom lu leen wax?
Ñun dañuy toog rek dégg toj na oto, bu ñëwee dañu am kersa trop, ndaxte ñi ñu làngal fii ñu dëkkandool yi ci koñ ba, ñetti nit foofu noonu toj na seen oto ba ñeent sax. Ku ci nekk rek da ngay gëm Yàlla, wax sa wax bu rafet. Am nañu comprendre, am nañu comprendre. Waaye nag damay sant di gërëm, parce que itam lu toll ni pare-brise oto ni mu chéré nga tojal ko nit ak rek, ñun gàcce la ñuy wéy ak naqar, ndax lu ñu gën a lu ñu neex, ndax it àq la. Ki mujj nii samedi la ko toj, dimanche mu ñëw dama ko wax ci ngoon gi fi ñuy wax egale gu mu dikk ne maa ko toj de. Loolu si moom kooku it Wax waxam bu rafet, ñu xam ne ñu ñoo tooñ. Noonu nag la dëkkee. Bi nga xam ne def nañ noonu, dem ci préfet, préfet bi nañu benn kayit, benn lettre, boole ñoo ambulance bi ak chapeau, ñu yóbbu ñu Rofenel. Bi ñu demee ñu consulté ko, ba ñu demee ñu teen ci bunt mi ne il faut ngeen joxe ticket bi 4000. Ñu jël ko, mu duggee si biir ñu xool ko daal. Bi ambulance bi wanee ginnaaw ne leen dem leen, dina ko ay garab nag, après mois de août bi nga demaat mu Jurbel. Mais nu bu ñu sañoon te Yàlla sunu borom bi defar defar lépp, dimbali ci loo xam ne da téye loxoom yi ba dootul yàq yi fi jàmm, parce que lii àqal te ñun ñi ay mbokk mënuñ si dara. Loolu ba suñu doole jeex na. Ku ci am nag loo xam ne mën nga ñu ko cee jàppale te Yàlla tax du téye loxoom yi, ndax ñun fu ne dem nañ fa, dem nañ ci sëriñ si, dem nañ ci hôpital, dem nañ fu nekk. Te liñ ci gën a def kaa mooy hôpital bi nu uuf jigéen bi duñu romb ak ay liir mu leen di kar te duñ ko mën a dara. Manoon nag naa ko wax ci rajo bi nag, jépp tànn ko, ñëpp yëg ko, parce que luy sa naqar sa tiis da nga koy wax, kenn nëbb sa jàngoro. Te lii duma ko réylu, duma ko ruslu, ndax it la toju oto mën naa dem ci leneen. Ma koy dis nag ñëpp, lu ci waay mën rek te xam ne buñ ko dimbalee loxoom nañ ko téye ak tànk yi. Maa ngi koy sant ñëpp, bàwwuma sëriñ, bàwwuma autorité yi, bàyyiwuma nit ñu baax ñi. Lu ci waay mën rek ci dimbale ma ci, ndax it ay borom bakkan na koy romb te duñ ne.
Babacar Diouf di ko gërëm. Moom moo enregistré élément bi.
Soxla na ndimbal de kii.
Torop.
Ñii sax laay wax ñii.
Torop torop. Yi gën a metti ci nattu Yàlla, bii ci la bokk. Dëkk ak nit ko àndut ak xelam te mënoo koo bàyyi ginnaaw.
Mën na ëppi loxo de.
Abaa, nañu ko dimbale de.
Waaw, lii moom mën na ëppi loxo moom, bu dee am na ku ko mën a faj.
Waaw, nañu ko dimbale de. Gisoo te xam nga ñi bàyyeekuwuñu, fu ne dem nañ fa. Déggoo yim la limal yépp ne dem nañ fa. Metti na de.
Toj ay pare-brise oto, sa doom ji nga jur da nga koy dóor ba ñu lay téye. Fekk sa yaay toog nga koy màtt. Boo demee hôpital sax, ñi ëmb ñi buñ la rombee ngeen ni wéq ak di leen lii, buñ ci dul jóg dina ah.
Xam nga déjà am na benn conséquence. Mooy àndut ak xelam te jigéen la. Nax nañ ko.
Ba tooñ ko.
Ba tooñ ko. Am doom, ma nga ak doom ji. Dafa am yoo xamante ne ji moom aba ku ci mën dara na ci def dara rek. Par contre, coowal viol amatina ci réew mi. Kilifa gu mag gu ñu ràññee ci wàllu politique, dëkk Fatick. Moom la mbindaanam bu 16 ans tuumaal ne dafa yegg ci kawam.
Dégg naa ko de.
Yaa ngi bëgg a xam kan la.
De man xam nga.
Parce que problème bi mooy man bëgguma wax tur bi, te su ma la waxee fi mu jaar, ña fa jaar ñëpp, tuuma da leen di topp. Amoon ay poste responsabilité yu mag fii.
Dëkk Fatick.
Waaw.
Bi ku ñu xàmmee ci wàllu politique.
Waaw. Yenn indication su ma la waxee sant bi wala ma non bàyyil noonu, xëy na gars yi dinañ ko creuser, mais.
Xawoon na fee nekk kii sax.
Ah, déedéet déedéet.
Non, waxuma waxuma ci kooku de.
Sama xel man gis nga sama xel mi. Njaay daa.
En tout cas am na waykat bu mu bokkal sant ci réew mi.
Fii.
Bokkuñu dara nag, ñoom ñaar bokkuñu dara, mais ñoo bokk sant.
Woykat yu dàq way ci réew mi.
Fii.
Rédaction.